Tefes bu Caaroy sur Mer, melokaan wu jéggi dayoo lañ fa nemmeeku. Daanaka xeetu mbalit mu ne ak yi ni mel foofee lañ koy faral di tuur. Askan wi fa yeewoo xamle ni ñàkk pexe képp moo ko waral ñu soppi géej gi tuurukaayu mbalit.
Bu njëkk ak léegi bokkul, parce que léegi la nit ñi gën a bari, léegi la gaal yi gën a bari, léegi fii Carrefour la, xam nga. Donc ñu ngi ko fi këpp, mais nekkul lu ñu gënal, parce que bu ñu ko fi këppee, ñun ñoo koy dindiwaat. Su ko oto yi dindiwul, ñun ñoo jékki ba par jàpp par kii rek, def benn nettoyage, dindi. Yaa ngi dégg? Nit nag mënoo këpp ba pare di ko dindi daal bay coono, nit du ko teg boppam, mais di day loo xam ne ni obligatoire la, mënoo amoo solution, parce que mënoo dëkk ak mbalit mi ci kër gi. Ñun liñ man, boo ñëwee di këpp nan la sa waay këpp ko ci géej.
Nga tuur ko ci géej moo gën nga tuur ko fii, parce que boo ko tuuree fii da ngay sonal ñi ci kaw, sonal ñi ci géej. Waaw, kon nag nga bàyyi ko ci géej gi mu dem moo gën quoi.
Bu fekkoon nag oto day ñëw ba dugg fii, kenn dootul këpp fii, parce que boo fi këppee dana la sa waay bul këpp fii, xaaral oto mbalit bi. Yaa ngi dégg? Mais nag comme oto mënugul a ñëw fii pour jël mbalit mi, mënagoo tere kenn kuy këpp fii.
Te moo ne mbalit boobee ñu këpp ci géej gi, gàllankoor yu métti la leen di jural ñoom mool yi, rawatina ci jamonoy nawet.
Biñ nekkee xale, fële lañ daan fooye, mais léegi nii gis nga géej gi, bu nawet ñëwee, mbaar mi fi nga taxaw doo fi mën a taxaw. Yaa ngi dégg? Heure bii daal la ñuy xaw a am jàmm ni noonu, noor bi lay xaw a tane nii, mais nawet bu ñëwee fii nga taxaw nii di wax ak man, doo bu baax doo fi mën a taxaw.
Gis nga difficulté yi ma doon wax léegi, gaal bi bi muy teer, càng bi ni muy def gaal gi, parce que day téye gaal gi, booy làkkoo day metti, booy aj sa gaal day metti trop.
Buum bi ngay téye bi yeew gaal gi, da koy mbalit bi da koy jàpp, te bu ko jàppee da nga koy dagg, bu yàggee da ngay jëndiwaat beneen buum.
Nu soriwul dara ñu seen ab ndaraan ba ñu fa agsee, Alhaji Mansour Niang mi sumbug liggéey bi xamle ni buñ ci noppee daañu teg ay matuwaay.
Li nga xamante ne moom moo war a mën a arrêté avancé bi, boo ko fi defee géej, xale yi géej, xale yi duñu mën dem géej, te ñoom ci géej rek la ñu am, fi la ñuy liggéey, fi la ñuy yore seen njaboot, fi la ñuy yore seen famille, fi la ñuy yore lépp. Donc boo ñëwee def fi loo xamante ne ñoom du leen permettre pour ñu dem géej, loolu léegi defaratoo, mais da nga yàq. Bu ñu defaree ba pare, après on va prendre des mesures yoo xamante ni demain bu ëllëgee ku bëgg a tuur mbalit aussi di nga xam ne géej gi kat dootul tuur pour tuur mbalit. Te bu boobaa ñu defal leen ay poubelle, ku jógee sa kër indi tuur si poubelle yi, le soir ñu jël mbalit bi yóbbu.
Naam, matuwaay yi ñu jël ngir soppi melokaanu tefes gi la, waaye ñenn sa ña fa dëkkee jàpp ni ak fi nga xam ne foofee la ñu suul mbalit mi, liggéey bi du mujj fenn.
Gas lim gas nii, bu nawet bi ñëwee lépp day demaat, mais fekkoon day gas aj ko si kaw nii tuuti, moom peut-être dina xala tane tuuti quoi, parce que ginax bu ci egsi du am doole. Mais bu fekkee dafa jigéen géej, fi ginax bi dalee foofu, ginax bi da koy sulliwaat, parce que ginax bi dara mënu kaa téye, amul lenn lu ko mën a téye. Kon boo gasee si tefes, yaa ngi dégg, bu nawet ñëwee da koy génnewaat.
Man dama jàppe ne bu nu amoon oto boo xamante ni mooy ñëw, kii di jël mbalit bi di ko yeb ci kaw oto bi, oto bi dem di tuur yi, bu ñëwee fekkaat fi mbalit bi, yebalaat ko mu dem. Defe naa ne duñ fi fekkante quoi. Defe naa loolu moo gën a yomb quoi. Lii boo ko gasee, géej gi bu yëngaatee benn yënga rek day solleku.
Caaroy sur Mer di benn ci dëkkuwaay lébu yi fii ci Ndakaaru. Napp gi di seen principale activité, ñu ci jànkoonteel jafe-jafe yu métti ci jamono ji bàyyeekoo ci bato yu mag yi napp ci waax wi. Ci noonee ñuy sàkku ci ñu ngànku nguur gi ñu càmbar yëf yi ba géej gi dellu sa na mu meloon.